Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 9 fan ci weeru Tabaski ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 9 fan ci weeru juillet ci atum 2022. 9 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu moom gaawu mooy ko ca watu, li ñu ciy tere tere wattandiku mooy ko ca sangu wala ko ca fóot. Ñaanuk bis bi: Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Muy kàbbar yi nga xam ne moom la ñuy def ci 10 fan yi njëkk ci Tabaski. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku rendi njëkk julli ga, boppam la rendil; ku rendi ginnaaw julli gi, matal na ak jaamoom, te it jot na sunu sunna. Xadis bi Buxaari yi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man dabaxa qabla salaati fa innama yadbaxu li nafsi, wa man dabaxa bada salaati faqad tamma nusuku wa asaaba sunnata almuslimin. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 30 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 38 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 38 simili, timis 7 waxtu wu tegal 39 simili, gee 8 waxtu wu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 44 simili, di soo 7 waxtu wu tegal 35 simili yu toftal 40 saa ak ñeent. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.